Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di am mbégte njiiti réew mi, président Macky Sall, tànnuñu pour ñu ñëwal ko ci bés bu màgg bi di bésu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla bàyyi la fi nga ànd ak wër ci kanamu njaboot gi. Mbégte bi nag ñaar la, parce que ki ñu yónni mooy suñu kilifa, waaye daf ma booleeg samay kilifa, parce que samay sëriñ la ma booleel, boole maag samay magu taalibe, ne ma demal Touba. Moo tax ma jógee France démb, xëy ñëw fii, dagg lépp luñ doon def, parce que nag kilifa goo fonk bu la yónnee, di yónni la ci ki nga yaakaar, da ngay yàkkamtee def liñ la yónni. Moo tax ñu ànd ceeg gouverneur ak préfet ñi ñu lim fi yëpp pour ñëw jox la yi nga xamante mooy yóbbante yi, barkeelu ci màggal gi, waaye tàllal la ay loxo, parce que waxtu wu ne màggal gi day dajeeg jàngale àdduna, te ku ko wër fii di nga xam lan mooy réponse bi, même bu dee question, parce que réew mi dafa soxla dal, réew mi dafa soxla jàmm, réew mi dafa soxla nit ñi xam ne réew mi ñu ëpp doole ñun ñëpp. Yàlla nag mooy dénkaane. Lu nit bari bari daraja te dénku la, doo yor dara. Yàlla tànn le président Macky Sall, jiital ko ci réew mi, mu ànd ceeg ay nit. Lu xuloo bari bari wala lu werante werante bari bari, Yàlla li mu dogal ànd ci moo gën. Du tere nag ku ne am say bëgg-bëgg, waaye buñ tollee ci réew moo xam ne ndaw ñee ëpp mag ñi, képp ku bëgg réew mi, jàmm rek nga war a woote, parce que ci la jàmm lépp xëj. Looy wutit ci jàmm nga ko mën a am, mu am njëriñ. Te président Macky Sall mu ngi góorgóorlu nag ci li ñu ko jox. Ku mën lépp nag amul, ku Yàlla dogal ci yow lépp lu nit ñi xalaat nga def ko it amul, waaye Yàlla dogal na ci li ñu ko dénk, ku ci ne mën naa teg baaraam loxo ci lu muy def loo xamante ne pour yërmande askan wi la, pour Sénégal jëm kanam. Ñuy jublu nag ci lu am solo muy nawet, te réew mi moom nawet a ko yor, muy sàkku ñaan ci loolu. Gannaaw bu jàmm amee ci yii ñu jëm muy ay jongante, Yàlla may ñu ci ndamit, ñu di ko sàkku ci bés bu màgg bi, jàmm rek am ci. Ñuy ñaan it lii nga xamante mooy nawet, mu nekk nawetu jàmm, ndox mi bari lool te du yàq, bu mu lore. Di ñaan it nga yàgg fi lool nag te wër. Di ko ñaanal sëñ Muntaxa, di ko ñaanal sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko ñaanal it deretu Serigne Touba yëpp, Yàlla def jàmm ci réew mi. Loolu ay kaddu la yoo xam ne mënta ñàkk. Dafa doon taalibe moom, boo ko yónnee ci këram, wax ja day jafe, parce que fii moom ñëpp xam nañ ne Yàlla dogal na may taalibe ci kër gi. Ngeen téye ma it comme doom ba taalibe gi wéyee. Man xam naa ne fii laa bokk. Amul lu may xewle ci samay waajur tey jëlul gilleem andi ko ba jaxaw, ñaanal ñu, jàppale ñu. Ba pare nag dere tamit déplacé wu ñëw, sëñ Moustapha. Loolu mënul defal lu ëpp loolu. Te loolu nag bu ñu ko defalee it, ñaan gu ñu fa ñaanal, président Macky Sall ciy jiitu. Ñuy sant bu baax a baax, di sant ñi ñu fekk yëpp, waa kër Cheikh Abdoul Khadr Mbacké, sëñ Cheikh ak sëñ Moustapha, ñu ngi leen di sant, di leen ziar, di ziar nag suñu sëriñ bi nga xamante ne moom daanaka bu ñu la gisul gis ko rek mel na ni gis nañu la. Di ko sant bu baax, di sant sëñ Abdou Lahad Ka, le maire de Touba, di la ñaanal Yàlla kattanal la. Maire yi moom defe naa ne yenu nañ, waaye yaa gën a yenu. Yow ku nekk Touba moom jiite fi, defe naa lu mu diis diis feneen fii la gën a diisee, waaye lépp dana sotti parce que Serigne Touba lañ koy defal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, responsable politique yi fi ne, Ak ñi nga xamante ñëpp dañuy yëngu ci mbiri jamono ji, ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla aar ñu, Yàlla teg loxoom ci ñun ba saytaane du dugg suñu biir. Mbay Peex nag lay mujjee, il faut ma ñaanal la yow tamit nga yàgg fi loolu te wër, parce que yow tamit tiitaru yoon wi nga. Boo doon wax lu kenn xamul it, kenn du ci wax li ñuy wax, waaye tey foo jëlee kaddu, ku nekk dina sawar a nekk taalibe Sëñ Tuubaa, te loolu lu ama am solo la. Kon ñu ngi lay sant bu baax, yow tamit la gërëm.
Loolu lépp nag mi ngi koy def ci turu ki nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha, te moom muy jëwriñam. Mu di la xamal ne yónneen bi day neex na lool, waaye yow mi mu jaar ci sa loxo mooy li ko ci dàqal, ndax xam na ne mooy sa wajur, mooy sa sëriñ, mooy sa lépp. Te président xam seen diggante, moo tax mu ne na nga ñëw tey dikk ci màggal gi delluwaat. Loolu itam day tegtale yitte ji nga xam ne aajo ji nga xam ne jox na ko bis Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne amul lu dul moom. Te bis bi day farata, rawatina fii jamono ji toll, ndax bu ñu demee ba lu baree baree bare jaxasoo ci àdduna si, ñu bari am njaqare, ñu bari tiit. Kon ku mel ne Sëñ Abdou Lahad, te démb rek ak Sëñ Laat bi ñu ngi ko doon wax ci exposition ba, muy université boo xam ne dañu ko war a jàngale ci àdduna si. Kon kooku bisam delloosi ko, jël ko teg ko ci kanam nit ñi, ñu xam kii li mu doon doxal, li mu doon woote, ni mu nekkoon modèle, ni mu nekkoon exemple ci ak njullit, ci ak taalibe, ci bëgg Sëñ Tuubaa, ci liggéey ak ci lépp. Loolu foog naa day farata, ndax réew mi ku meloon lañ soxla. Teg te rek amul lu dul bis bi. Kon képp koo xam ne jàppal nga ko bis bi, képp koo xam ne fonkal nga ko bis bi rek, xamal ne am na lu mu jàpp ci yow, am na lu mu namm ci yow. Te xam na ne président jiitul benn bis teg ci bis bii. Kon boo demee, na ngeen ko sant bu baax, na ngeen gërëm bu baax a baax. Boo demee itam na nga dalal xelam, mu xam ne ay ñaanam waxtu wu nekk mi ngi ko jëmale ci moom, musta dakk. Te gënoon na fi métti sax ay jamono, waaye waxtu wu ñëwee fi, wax naa ko daaw bi ngeen fi ñëwee, am na at moo xam ne bi fi Abdoulaye Daouda Diallo ñëwee, ba mu ñaanee lañ bëggoon, fa saasa la ko suñu borom saafara. Te loolu rek mooy wéy. Kon nekkoon xam ne réew moom jàmm rek moo fi am, ndax fi mu toog jàmm dong lay ñaan, jàmm dong lay woote, ko moom lay woote. Kon am xelam dal, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Wax nga léegi itam sëñ Laat mi toog ci diis goo xam ne dëkk bi diis na ko, moom itam ndax xam ne mi ngi ko koy dénk bu baax, ndax li nga wax dëgg la, Touba mooy deuxième ville du Sénégal, nekk dëkk boo xam ne jafe-jafe daa bari, bëgg-bëgg yi bari. Kon képp ku yor am na loo toggoo, te Yàlla dafa def ba mu dëkk bépp ci loxoom nu ko sëriñ bi teg, mu jël ko tegaat ko ci loxo Abdou Lahad bi. Kon moom itam mi ngi koy dénk bu baax, ndax xam nañ bu ko jàppalee teeñ ko yan bi, foog naa dana gën a woyof. Nga xam ne daal sëñ mi ngi lay sant, mi ngi sant mboolem njabootam gi fi nekk, rawatina rakam yu baax ya toog, mu di sëriñ Cheikh Me ak sëriñ Moustapha. Te sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdou Lahad nekkoon benn. Daa mel ne ak xilaafa sax ñoom ñaar ñoo ko bokk. Ba daan kii dafa dem ren, kay dem déwén. Lépp loo xam ne moo doon wàllu diine, sëñ Abdou Lahad jëloon ko teg ko ci loxo sëñ Abdou Khadir. Ñoom ñee nag ñu koy doxal ci anam goo xam ne anam gu rafet la. Loolu itam mi ngi leen koy seereel, ndax bëgg na réew mépp xam ne noonu la demee ak ñoom, waaye itam noonu la demee ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp, kenn desul. Fan yëpp amul kenn koo xam ne des nga, ñëpp ay dikk. Mi sëñ Abdou Lahad Jaxate mais tamit moom ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp rek. Kon daal wax ji moom foog naa du gudd, ndax sëñ moom dane woon bu ngeen dikkee mu recevoir leen fii ci biir, waxtaan ak yéen, ndax ak njabootam ngeen. Waaye sax moom du def cérémonie, ndax ëpp na loolu, weesu na loolu, ndax li ko Sëñ Tuubaa teg ak fi mu toll. Waaye yéen nag lii dafa mënta ñàkk, moo tax may caméra yi dugg fi, ndax itam seere la. Te diggante bu rafetee dañ ko war a seere, àdduna sépp jot ci. Kon daal mi ngi kontaan ci yéen, mi ngi bëgg ci yéen, rawatina yow mi jiite délégation bi nag, di nuyu gouverneur, di nuyu préfet, di nuyu commissaire ak ambassadeur itinérant sëñ Isma ak toute la délégation. Di nuyu aussi honorable député Sëñ Abdou Bara Dolly, moom itam agsi na léegi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.